18 safar, màggal gu mag gi.
Bismillah fii niin ak daara yàllaaw sawi baqa abin bi fiika yàllaaw.
Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala maulana rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasira. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alimul hakim. Mbokki internet Sénégal Média TV, mu ngi noonu comme ni ñu leen ko waxee woon ci njëlbeen ba, ñu ngi leen di toppal programme màggal gi. Programme màggal bi nag, fu nekk dañ leen fa dugal ngir xam fi nga xamante ne mooy jaar-jaaru sëñ bi ak histoire bërëb yi nga xamante ne fa la sëriñ bi nekkoon. Tey ñu nekk nag sëriñ Fallou Lo moom sëñ Mahmoudan Lo moom sëriñ Daam Abdourahmane Lo. Ñu ngi kon fii si ndaan daara Alimul Xabir. Kon sëñ Fallou, ñu bàyyi la nga nuyu. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam wa rahmatullah. Aoudu billahi min shaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin, sayidina walana muhammadin makin wa ala alihi wa sahbihi wa ridwani wa tamkin. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, rawatina mbokk yi nga xam ne ñu ngi ànd ak ñun fii ci Sénégal Média, fii ci Ndaaru Alimul Xabir, di leen nuyu ak fu ñu mbokk man di serene ci àdduna bi. Di nuyu itam mbokk yu tedd yi nga xam ne ñoo ànd ak ñun, sëñ Ibrahima ak sëñ Talla yi nga xam ne moom àndal, di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala mu defal ñu ci li namm ni, mu defal ñu ci tawfeex ak ñu am ci ñu ànd ci ngërëmu sëñ bi. Kon ñu ngi nuyu mbokk yëpp, di leen nuyu, di leen dalal ci fas yéene incha Allah ànd ak yéen tey ci niñ ko waxee, ni ko mbokk mi waxee rek, fàttali kenn ci ñi nga xam ne ci ñi àndoon ak Serigne Touba la ci dëkk bi nga xam ne mooy Daaru Alimul Xabiir, te mooy sëñ Daam Abdourahmane, sëñ Ibrahima kon.
Aywa sëñ Fallou, kon ñu mos tuuti rek ci li nga xamante ne moom mooy kan mooy sëñ Daam Abdourahmane Lo.
Ok, jërëjëf sëñ Ibrahima. Sëñ Daam Abdourahmane, sëñ Daam Abdourahmane kenn la ci ñi nga xam ne ñoo àndoon ak Serigne Touba, bokk ci ñi njëkk a ànd ak moom bi sëriñ bi soo ko woote, bi sëriñ bi woote yoon wi. Mu nekk koo xam ne ndaam la askanoo, xëy na loolu duñ ci détaillé ndax waxtu duñu ko may. Mu bokk ci askan yu tedd, muy diggante ndaam ak cekkeen ak njaxate, ñooñu ñi nga xam ne ñoo ko meññ, su ma doon tënk ci gàttal. Ndax waajuram wu góor mooy sëñ Mouhamad Lo, ñu gën koo xam ci sëñ Mamadou, waajuram wu jigéen di soxna Maram Mour Seck. Léegi soxna Maram Mour Seck moom, boo ko toppee da ngay dellu ci mbokk gu mbokk suñ Basiiru ak suñ Cheikh Gaïndé Fatma. Suñ waajuram itam soo ko toppee da ngay dellu ci mbokk gu mbokk ak suñ Saliou, suñ Abdoulaye yu mel noonu. Ci ndaam itam dañ koy dellu foofu, boo fa dee da nga tudd suñ Mourou Moustapha Cheikhul Khadim sax, ndax suñu soxna Anta Sali Lo ak maam Alaaji Maalik Si radiyallaahu anhu, ñoo ñëpp ci foofu da leen ci delloo. Kon mbokkum réew mi la. Moom mu gënee àdduna ci dëkk bu ñuy wax Mewnu Jaxate. Mewnu Jaxate nag mi ngi ci Kajoor, waaye daanaka ci département bu Tivaouane la nekk. Ci li gën a siiw, mi ngi gane ci atum 1850, 1854 ci yenn yi. Am na nag ñuy wax ci yeneen date, ndax ñi am ñuy wax ci 76 wala 77, waaye xalaa kulli haal ci 50 yooyu, ci 1850 nangam yooyu ci la gën a àdduna. Waaye li nga xam ne moo gën a siiw ci sëñ Moustapha Abdourahmane Lo doomam, sëñ Cheikh Abdourahmane Lo ci Kashful Ghita, boo demee téere bu mu ni sëñ Abdourahmane Lo, boo demee ma ngi ci def ne 1854 la gën a àdduna. Naka noonu itam sëñ Sam Bousso Abdourahmane am na benn maqaale bu mu bindoon ci sëñ Daam Abdourahmane ci Majalatul Asar bi. Boo demee moom itam bi muy date sëñ Daam ci 1854 la ko daté. Am na ko ñuy wax sëñ Mbàkke Jóob Xudar, boo demee ci Lamhatun Mudia xanaa xayaati Cheikh Abdourahmane, boo demee itam loolu ko jox. Donte nag am na ay wuute, ndax taarix moom ku ne xam na ne léeg-léeg moo am ay wuute, waaw ala kulli xaal daal ci diggante boobu ci la gën a àdduna. Kon foofu ma la wax ci Mewnu Jaxate fa la gënee àdduna, ci diggante ñaari wayjur yooyu muy sëñ Mamadou Awa Jama Jaxate ak soxna Maram Mour Seck, ñooñu ñu ko meññ. Mu bi mu ganee àdduna ci foofu ci Mewnu Jaxate itam fa la jàngi alxuraan ci sëriñ Masata, sëñ Masata Jaxate. Sëñ Masata Jaxate moomu mi ko jàngal alxuraan mooy wayjur sëñ Modou Assa. Sëñ Modou Assa moo jur soxna Far Jaxate mi jur sëñ Saalihu ak soxna Mariama Jaxate mi jur sëñ Abdoulaye Mbacke.
Macha Allah.
Kon sëñ Modou Assa moom nag moom mooy ki nga xam ne moo jàngal sëñ Daam Abdourahmane, ndax sëñ Daam Abdourahmane maanaam waajuram dafa moom njàmbur la, waaye dafa dëkkoon Mewnu Jaxate foofu ci ay nijaayam, ndax nijaayam sëñ Abdourahmane Jaxate mi nijaayam foofu la dëkk.
Bi mu ganee àdduna foofu, ni ma ko waxee léegi, li doomu soxna yi baaxoo def, muy jàng. Mu jàng Alxuraan, mokkal ko mokkal gu wér ci Sëñ Masata Jaxate. Sëñ Masata moom bi ginnaaw bi mu mokkalee nag la def ni ñu ko baaxoo def, mooy wuti xam-xam, jaar ci barab yu wuute, fu mel ne ki Ngiig Fall, Ngiig si ñuy wax Sëñ Mor Madiang Fallo, fu mel ne ki am na ñuy wax Pire, fu mel ne ki Cumbuleen, ndax Sëñ Musaa Ka sax am na fu muy wax naan fa Cumbuleen la bawoo dem néegi Mbàkke Kajoor, gis Bàmba jébbal ko mbiram moo fonk imaana. Léegi nag bi mu nekkee ci barab yooyu ba nga xam ne Sëriñ Mor Anta Sali, xam nga Sëriñ Mor Anta Sali ni ñu ko xamee mooy ginnaaw bi Maba Jaxu Ba daanoo ci xarem boobu ci Siin, Sëriñ Mor Anta Sali xam nga dafa demoon na Saloum, fekkoon fa Maba Jaxu Ba. Bi Maba Jaxu Ba daanoo dafa àndaat ak Lat Joor, ñëw dellu si Kajoor ak diir Kajoor ak Njàmbur. Ngir lam doon taxawee, lam doon defal Sëñ Mor Anta Sali, taxawaay ba mu amoon ci Maba Jaxu Ba mooy di ko taxawee diine, mu ànd ak Lat Joor ngir di ko def loolu. Léegi bu ñëwee Sëñ Mor Maba Jaxu Ba, bi Lat Joor ñëwee dem kër Ahmadu Yàlla, kër Ahmadu Yàlla sanc fa, sancal Sëñ Mor Anta Sali ci wet bi dëkk bu ñu naan Pataar. Pataar nag Sëñ Mor Anta Sali ku ne xam ne daara la yoroon ñoo xam ne université la yoroon. Sëñ Ndaam Abdourahmane nag ginnaaw bi mu jaaree fi mu wax yëpp ci xam-xam, moo xam ne fee la jaar jàng fa lu bëri ci xam-xam, fiq, luxal arabi ak yu mel noonu yëpp ci li nga xam ne daal moom la doom son baaxoo jàng ci xam-xam. Waaw kay. Bi mu déggee nag Sëñ Mor Anta Sali ñëw na Pataar, la jógee ci barab yooyu mu nekkoon, ñëw fekk si Sëñ Mor Anta Sali ci daara ji. Waaw, booba fekk sëriñ bu mag bi ci boppam mi ngi daara ji di jàng. Sëñ Mor Anta Sali mi nga xam ne mooy waajur sëñ bi moo yor daara ji, Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu nekk ci daara ji, Sëñ Mor Anta Sali di jàng. Sëñ Ndaam Abdourahmane Lo itam ñëw fa di jàng xam-xam, boobu fekk na mokkal Alxuraan. Bi ñëwee ci daara ji dem, Sëñ Mor Anta Sali gis ne ku mën Alxuraan ngi nii. Bokk na ci li mu njëkk a def mooy jox ko lenn ci ay njabootam. Nga xam ne am na ci rakki Sëriñ Tuubaa yoo xam ne Sëñ Ndaam Abdourahmane moo leen jàngal ci daara Sëñ Mor Anta Sali. Moo tax bi mu ñëwee da ngay dégg Sëñ Musaa Ka naan sunu Maam Mamar Anta far jébbal ko siiri bu wér, ne Bàmba kii moom doy ci Sodaana. Roboy wa ilaa aadil la fekk Seex Coro. Waaw. Ak Seex Afiya ak Seex Coro. Weeru koor la woon Ramdaana. Nga xam ne bi mu ñëwee Sëñ Mor Anta Sali da koo jox ay lenn ci njabootam. Mu jàngale Alxuraan te boobu yoonu murid sosogut. Kon Sëñ Ndaam ku teel a am alaaqa ak Sëñ Tuubaa la. Waaw, nga xam ne booba ci daara yi Sëñ Mor Anta Sali la nekk. Sëñ Mor Anta Sali nekk fi di jàngale. Sëñ Ndaam ñëw fi. Moo tax sax da nga naan ba may dégg mu naan Sëñ Musaa Ka nee na fa Cumbuleen la bawoo, dem néegi Mbàkke Kajoor, gis Bàmba jox koy mbiram moo fonk imaana. Mook saa najaay Abdu Xaadir Sekk ànd keroog. Sunu maam Mamar Anta naa leen marxaban laana. Waa Mbaakul ak Mbàkke naa cey yaari Abdu fii, ndax Sëñ Abdu Xaadir Sekk mi àndul. Ñoo dàq bind ci Soodaan ak Bidaana. Keroog may li ma waxoon léegi. Roboy wa ilaa aadin aqam. Roboy wa ilaa aadin la fekk Sëriñ Afee ki Seex Coro. Weeru koor la Ramdaana. Sëriñ Afe doomi Sëñ Mor Anta Sali la ak Sëñ Seex Coro. Rek Sëñ Tuubaa lañ. Daal cay teg bu bari tax daanaka keroog dañoo woor te yendoo xat ba timis, ñu ñëw bindal gay est-ce que Abdourahmane. Kon foofu la tàmbalee jàngale. Foofu nag la jànge lu baree bare bari ci mot li ci xam-xam. Am na ci téere yoo xam ne bi ko Sëriñ Tuubaa taalifee moo ko jàngal. Lu mel ni Mawaahibul Quddus ak Mulayyinu Sudur, Sëriñ Tuubaa ko jàngal. Daana jógee foofu itam di dem Njaañ, dem fekk benn naar bu ñu Mouhamadou Yadaali di fa jàngee ulumul Quran. Ulumul Quran nga xam ne li aju Alxuraan, nga xam ku ne xam ne moo nekkoon kiyam, foofu la nekk. Kon foofu la nekk ci daara jooju, ci diggante Pataar ba bi Lat Joor toxoo dem kër maamam Cilmaxa, Cilmaxa Mbakol, daal di yóbbaale Sëñ Mor Anta Sali sancal ko Mbàkke Kajoor. Mbàkke Kajoor nag fa la yëfi xewee. Fa la Sëriñ Ndaam nekk ak sëriñ bi ba Sëñ Mor Anta Sali jóge fi. Bi fi Sëñ Mor Anta Sali jóge ab diir, yaa nga ne at ak tuuti lañ ca teg rek, sëriñ bi woote woote bi.
Woote gi.
Woote bi. Nga xam ne sax ci biir sëñ am na ci njaboot Sëñ Tuubaa teel naa jaxasoo moom. Maanaam Sëñ Masamba rek sëriñ bi la. Keroog bi ko Sëriñ Tuubaa di joxe aw tur, bokkoon na ci ñam àndaloon muy Sëñ Ndaam Abdourahmane Lo. Waaw. Waaw, kon keroog ca moomu at la sant Bamba ñu dem di tuddi caat ma, Masamba raw fa diwaana. Kon day mel ne kon ku teel a am relation sëñ bi la.
Wallaahi, wallaahi.
Ca loolu la nekk ba sëriñ bi woote woote bi ci li gën a siiw ci 1301 ci gàddaay gi.
Bi sëriñ bi ca 27 fan ca weeru koor, xam ne ab alxamis la, boo demee ci Kashful Xitaa yi da nga ko ci fekk. Ci la sëriñ bi woote woote bi. Keroog bi sëriñ bi woote, dafa fekkoon sëriñ bi yebal ko. Moom sëñ Ndaam mu doon doxali yitte sëñ Mor Jaara, Mor Jaara. Nga xam ne loolu tam, loolu moo tax woote bi fekkul sëñ Ndaam ci biir kër gi ci bis boobu. Alxamis la, ajuma la sëñ bi def, ci la déclaré daaw bi. Ci la waxoon ne am ñu naan dane shafahani rasulullah wa qaala rabbi asxaabaka bil himma wala turabbihim bi dati faqat. Wala mu ne bashari rasulullah wa qaala li rabbi asxaabaka bi am daane man arada ma aradna fal yasir bi tariqatina wa man kaana immatuhu al ilm faqat fal yarxal ila cheikhin axara. Waxut nag nga bàyyi xam-xam, waaye koo xam ne li ma bëgg nga bëgg, ñëw ñu dem. Ku bëgg koo xam ne xam-xam kese moo fi yoon, ñëw ñu dem. Mooy dafa ci la ko digal mu def tarbiya bil himmati, mooy yëkkati yitte ci suñu Borom subhaanahu wa taala. Bi sëriñ bi loola xewee ajjuma jooja, fekkoon mu yebaloon ko mu demoon Corongeen. Xëy na histoire bu day xaw a kii. Bi mu dëppee jaar wëlbatiku moom sëñ Ndaam jaar Meewnu Jaxate gam doon jàngee, ngir sëñ Modou Assa moom fa nekkaloon, xëy na bëggul mu am jot ñëw ci sëñ bi, mu am gàllankoor ba mujj ñëw. Léegi foofa nag la ko woote ba fekk moom ba mu xëyee di gaaw la ñëw fekk bi kew bi sëriñ bi wootee woote bi, ñi kii moo kii njëkk a wuy si woote bi mooy sëñ Adama Gueye. Sëñ Adama Gueye mooy ki njëkk a wuy si woote sëñ Tuubaa. Sëñ Ibra Sarr Njaañ topp ci, sëñ Masamba Diop Sam topp ci, ñett ñi keroog ci ajjuma ji sëñ bi woote. Bi sëñ Ndaam Abdourahmane ñëwee ci gaawu ba, ñu xibaar ko la fa xew, mu jaayante ak sëñ bi di ñeenteel ak taalibe bi jaayante sëñ Tuubaa. Kon moom mooy rabia minal mubaayi'iin, mooy ñeenteel ñu jaayante sëñ Tuubaa. Moo tax am na sax booba ku néewi at la, booy 20 at nangam lay am. Am na benn bindkat bu ne ñu wax sëñ Mouhamad Mariama Samb ci wolof, daan ne nitti atam, nit xam nga mooy 20, nit nitti atam ak yett ak 18 fan la jox sëriñ bi mbiram dib gaaw lii wérati. Daan ni moo ma ko wax man ci boppam, maa siyaar si ko bis mu wax ba agsi ca lam wax rek laa waxati. Kon xam nga loolu leer na. Waaw, si Musaa kay waxaan ne ci nitti atam la ne mes dem fekki Bamba këram, jébbal ko mbiram, ma fonk imaana. Kon lu ko teel a ànd sëriñ bi la, koo xam ne bi muy ànd sëriñ bi booba yo maanaam mën na wax ne yoon yi wootewut. Bi mu ànd ak sëriñ bi, kon loolu bi nga xam ne nag ànd nag sëriñ bi ca Mbàkke Kajoor, mboolem fu sëriñ Tuubaa jaar bi muy dem géej gi, dëkk bu mu sanc ànd na ko moom. Bi sëriñ bi sanc Mbàkke, bi muy ñëw Mbàkke ñu ànd, ba muy sanc Daaru Salaam ñoo ànd, ba muy sanc Tuubaa ñoo ànd.
Est-ce que
Loolu itam lépp loo ci wax rek dañ ciy indi ay firnde yu leer yoo xam ne nii borom xam-xam yi ñoo ko bind. Xam nga ku mel ne sëñ Moussa nga xam ne bokk na ci borom xam-xam yu mag yi.
Yu mag yi.
Ci ñi nga xam ne dees na delluwaay ci moom. Daa wax ne ci marché bi wax matière si Ndaam, daa wax ne atum 1300 te moo di asas la sañ ci Mbàkke Bawal mook Abdourahmana, mook Abdourahmana asas.
Sëñ Abdourahmane.
Waaw, mooy 1301 ci gàddaay gi.
Gàddaay gi.
Daan ne moo sañ ci Mbàkke Bawal, def jëwrinam ju sawar, moo toj xërëm ya, saxal tawxiid ja asmaana, moo jiite daara ya, moo gor tool ya, moo ko sawar. Mbàkke bu soobee ngi naa ci Abdourahmana. Daal di wax daal ne ci lii la sax ba tey, ci lii la sax ba Sëriñ Tuubaa taxaw dasasin di sañ ci Daaru Salaam mook Abdourahmana. 1301 ba 1304. Dasasin mooy 1304 ci la sañ ci Daaru Salaam mook si mu ànd ko Sëriñ Abdourahmane. Daal Sëriñ Musaa wax leer daa ne bisub talaata la dib gaaw moo ma ko wax. Keroog la Seex Bamba seexal séeri gaawaana. Foofu itam bi ñu sañ ci Daaru Salaam itam am na lu fi xew, ndax sëriñ bi da doon listixaar loo sëriñ Ndaam dëkk bi. Ci biir listixaar gi sëriñ Ndaam gis ci mbirum Sëriñ Fallu, ci boobu Sëriñ Fallu ñëwagut.
Sëñ Fall ñëwagut.
Waaw, moo Sëriñ Musaa daan ne keroog la koy listixaar loo daaru ak ca kanam Seex Abdu Far gis mbirum Seex Fallu Sultaana. Sax nañ fa kem 2 at ba yett Bàmba ne mes dem sëñ ci këram mook Abdourahmane. Parce que li yaa ngi li nga dégg bi yëpp mooy kon ñoom ñooy ànd bi muy sanc Tuubaa ñooy ànd, bi muy sanc Daaru Salaam ñooy ànd. 5 weer ba juróom bennam ba sëriñ bi ne mes.
Waaw, sax nañ fa, maa ngi wax ne bi ñu sañ Tuubaa wax naa la ko. Moo Abdourahmane sax nañ fa kem 3 at. Si yet sax nañ fa ci at. 7 Bamba dellu ne mes wuy Mbàkke baareeti ànd ak Abdourahmane.
Ndeysaan, est-ce que.
5 weer ba juróom benn bi sëriñ bi ne mes. Ci ama jeytin dem géej am fa duwaana. Daane keroog la jébbal sëriñ Ndaam waa kër gën a meles li xidmati li Mustafa al Muxtaari adnaana.
Allah.
Kon gis nga kii bi sëriñ bi taxawalee yoon wi.
Wallaahi.
Ba bi muy dem ci géej gi, fu mu taxaw, fu mu sanc rek, ñoo ko ànd. Ba ni nga xam ne dëkkal na ko ci dëkk bi. Ndax xam nga bi mu ginnaaw bi mu sancee Tuubaa ba noppi, wax li gën a siiw bi Sëñ Baara ganee àdduna, moom Sëñ Tuubaa radiyallaahu anhu, ci leen wàcce. Ndax sëriñ bi xam nga dafa amoon ñeenti daar yu wër Tuubaa yoo xam ne daar yi tarbiya la ci ñenn ci maanaam ci jënu bi ci maanaam fi ñaan Saalum. Mu def fa Sëñ Ibra Saar Njaañ, mu def fa ci gànnaar bi, mu def fa Sëñ Masamba Juuf Saam, penku bi mu teg fa Sëñ Ndaam Abdourahmane, soow bi mu def fa Maam Cheikh Ibrahima Fall. Tey boo demee fu ñu wax Ndaamaatu, foofu la si daara Sëñ Ndaam Abdourahmane nekkoon. Bi Sëñ Baara gane àdduna rek la leen yeewee ñoom ñëpp, ñu dellu, maanaam ci leen seexal daal ñu mën a tuddi noonu. Waaye Sëñ Ndaam nag moom ba mu ko yeewee delluwutoon. Ndax doo ko wax ne ko àdduna alaaxira la jaayante yow, te àdduna jeexu ko naka la demee. Ci la ak am na jeexew yëpp ci la ko wax la tax demut.
Est-ce que.
Ci la ko sancalee dëkk bi nag, indi ko fi, indi fi njabootu boppam. Indi fi njabootu boppam ak lenn ci ay rakkam, Sëñ Masamba rakkam la, ak Sëñ Mouhamadou Moustapha doomam, Cheikh Mamadou Fadal, ak ñu ak booba ci bi avant muy dem ci géej gi, ndax bi muy dem ci géej gi rek boobu kon am na ñoo xam ne booba ku mel ne Sëñ Basiru booba daan xam nga bi Sëñ Basiru bi sëñ bi dem ci géej gi daan ci la feeñ jamono. Ay Sëñ Baara yooyu ñoo tolloon ci ay jàng. Waaye boobu ba may dem boobu Sëñ Moustapha ak Sëñ Fallu ñooñu moo tax ñu mën a jàng alxuraan. Moo tax Sëñ Moussa Ka wax ne Sëñ Ndaam moo tariloo Seex Moustapha, tariloo Alhaaji Fallu, moo xam mbooti Furxaana. Kon waaye jàng alxuraan loolu la ko indilee ak lenn ci doomi mag ñi. Ci doomi mag ñi ànd na Sëñ Tuubaa, mu ne doomi Sëñ Ibra Sarr Njaañ, mu ne doomi Sëñ Mudu Faaja Mañang, ñëpp ay mag la ñu woon. Mu indi leen fii ci barab bi tey fii ñu toog nii moo nekkoon jàngukaay bi tey, bant yooyu ñu gis noonu moo nekkoon njoowaan gi nga xam ne ci la Sëñ Ndaam daan wékk njoowaan gi, njoowaan di jàngale, waaw, di joxe da si ñu toog fii ci daxaar yi nii. Tey barab bi ñu toog nii fi la njaboot Sëñ Tuubaa gi ëpp fi lañ jàngee alxuraan. Waaw, fi lañ jàngee alxuraan. Ca bant yi ci des moo nekkoon ci, xam nga dafa am jàngkaay guddi ak jàngkaay ngoon. Bu dee ngoon gi moo nekkoon fee ca barab boobu, ci barab boobu, waaw. Kon ci liggéey bu rëy boobu foofu la ko Sëñ Tuubaa féetale woon ci alxuraan. Nga xam ne Sëñ Basiiru ci boppam wax na ci Minanul Baaxi Xadiim ne moom de ci li ko sëñ bi santoon da koo def defin mu rafet. Ndax Sëñ Basiiru ñoom ñooñu ginnaaw bi lay ñëw, Sëñ Basiiru, Sëñ Mouhamadul Murtada, Sëñ Mouhamadul Sëñ Murtada, dégg nga, Sëñ Abdou Xaadir, Sëñ Abdoulahi Bom Dër bi, Sëñ Ibrahima Mbàkke, Soxna May, Soxna Mu, ñoom ñëpp ci barab bi lañ jàngee alxuraan.
Bërëb bii nii.
Waaw, fii lañ jàngee alxuraan. Doomi Sëñ Tuubaa daal mën nañoo wax ne li ëpp ci ñoom, ci góor ak jigéen, di ci barab bi fi lañ jàngee alxuraan. Kon ñoom, kon loolu moo nekkoon ab mission bu rëy boo xam ne nii kii na. Moo tax Sëñ Basiru wax ne man de li ma gis, gisaguma ci ku gën a barkele Sëñ Ndaam Abdourahmane am jàngale.
Allah.
Lam ara fii man raaytu man abraku minhu tadrisan wa taalima.
Taalima, Allah.
Waaw, wala aqwa minhu fi lqiyaami bihi, ndax yaxtimuhu fi leyli fi lyawmi wa laylati marratin. Waaw, nga xam ne kon loolu daa ñëw ci kanam. Kon wax na itam ne la ëpp ca ña nekkoon ci moom mokkal nañu alxuraan ci diiru bi sëñ bi nekkee ci tukki wala diiru li ko sëñ bi saxal. Nga xam ne kon loolu la nekkoon. Waaye yëmu ci woon alxuraan moom da cee amoon beneen taxawaay bu rëy. Da cee boole woon. Sëñ Tuubaa digaloon ko mu koy naafila ñaari ràkk ci guddi gu jot. Muy néeg boobu ñu toog noonu. Foofu la ko doon defee. Nga xam ne guddi gu jot daana naafila alxuraan 100 rakk. Moo tax 100 rakk, ñaar asfur la, ñaar rakk la bu wax.
Ñaar rakk.
Waaw, ci njël bi si Musaa Ka sax wax na ne ci ak njëlbinam 100 rakk daan def, 12 rakk la daan def ba muy soo jóg. Abu Hanifa la yooyu moo di nox maanaam gannaaw goo lay def 100 rakk yu mat ci xama xel si maanaam wala ci at yooyu xëy bi ni mu ko indee mën naa bañ a doon noonu. Waaye waaw, si Musaa Ka loolu la wax. Daa wax ne day naafila 12 rakk ba muy soog a jóg. Abu Xanifata lay roy moo di Nu'maana. Gannaaw go gis naa mu def 100 rakk yu mat ci ama hamsasin, kookaa doon Usmaana. Gannaaw ga lay naafila far alquran di taxaw muy ñaari rakk musalma sant Rahmaana.
Allah.
Nga xam ne mat 50 at yoo xam ne bis bu set dana taxawee alxuraan ñaar rakk.
Ñaar rakk.
Am na bis sax mu taxaw di naafila, tàmbalee Baqara ba sóotu Mulki ci benn rakk bi, mu fàtt ni rukkoogut, mu soog a rukkoo.
Mu soog a rukkoo.
Waaw, su eggale ñeent isib tabaar rak ba suuf. Kon loolu xam ne.
Maanaam kaamil bi yëpp.
Kaamil bi lépp la daan naafila ci alxuraan.
114 suuraat yëpp la daan.
114 suur yëpp la daan naafila ci génn guddi.
Allahu akbar.
Day taxaw Ñaari rakka.
ñaari rakka.
Baqara ba keef. Mu sujjoot, tàmbalee keef ba nasi.
Allahu akbar.
Ci laa wax ne am na guddi goo xam ne dafa tàmbalee Baqara ba sootu Mulki, ba ñeenti isib def ci. 114 yi ko wax. Dafa taxaw tàmbalee Baqara ba mu des 4. Mu soog a fàtt ne mu rukkoo.
Rukkoogul.
Waaw, mu soog a sëg. Lii nag boo demee, Sëriñ Basiiru wax na ko ci Minanul Baaqil Xadiim, Sëriñ Musaa Ka wax na ko ci marché bi. Kon loola moom lu wér a wér la. Lu wér a wér, ndax Sëriñ Basiiru am na fuy wax naan am na bis may waxtaan ak moom. Nee na ci naafilaam gi mu daan naafila, nee na sëñ bi ndaam ne ko loolu day du dara lu dul tedd ngay sa waajur bu tedd wax. Ne ko tey de fi ne nii am naa 70 at te maa ngi koy def ba tey te aw mu ci benn coono.
Benn coono.
Loolu moom Sëñ Basiru moo ko wax ci Minanul Baaqil Xadiim: kuntu atahaddasu maahu yawman fi qiyaamihi fa dakara garaiba fa qulna lahu fi dalika fa qaala ma dalik illa min karamati cheikhina al adida fa ana al yawma nayaftu ala sab'in wala axisu bi futurin ida qumtu bil quran fi rakaatayn. Kon loolu wér na teg ci lu bëri bëri tax foofu itam Sëñ Basiru ne mu wane ci daan ne loolu de tax li ma nafi lépp bu mu tax taxul ma gën a yéeme Ibra Fall, xëy na gisu ci boppam. Sëñ Basiru ne loolu mu yéemu ci woon loolu. Yéemu ci woon ci alxuraan ji, waaye mbooleem ñi mu fi nekkaloon ci mag ñi, képp ku mos a génn mu jàngal la 100 kaamil. Murit bu fi jógee dana la jàngal 12 kaamil. Ba tey Sëñ Musaa Ka wax na ko, 100 kaamil la daan jàngal kemam ya fi woon. Gis naa mu jàng ko làmp ak daam ndumbe xabbaana, sëñ ma ndumbe ak làmp Fall, mam Seer Fall. Kuy ndaw mu jàngal la 12 te kenn du ko rax. Sarax la yool ba nga dem jannatu àdduna la. Kon gis nga alxuraan moom taxawaay woo la ci amoon. Moo tax itam ci sëriñ bi defal ko ay jëf yu bari, ay may yu bari ci boppam. Ndax moom sëñ bi ko mooy wax ne bi muy samp kër, sëñ bi ko jox rakkam ju mbokkal sëñ Mor Anta Sali, bokk sëñ Mor, sëñ soxna si Maam Cerno way jur bu jigéen, muy soxna Aminta Mbàkke la ko sëñ Tuubaa njëkk a jox bu dëkkoo ko. Kon kooku boole na ko ci boppam.
Boole na ko ci boppam.
Soxna Aminta Mbàkke moom ñëm njëkk a am ci ay njaboot, sëñ Tuubaa jël ko joxaat ay doomam.
Est-ce que
Doomi soxna Aminta Mbàkke yooyu, muy soxna Aminta Lo, soxna Fadu Lo, soxna Mariama Lo, soxna Aysatu Lo. Soxna Fadu Lo la sëñ Tuubaa jël jox ko soxna sëñ Amar Fall ci Mbàkke Kajoor. Jël soxna Aminta Lo jox ko sëñ Mourou Moustapha, mooy jël sëñ Mbàkke Madina. Jël soxna Aysatu Lo jox sëñ Fallu. Jël soxna Mariama Lo jox sëñ Basiru. Ginnaawam mu jël soxna Bintu Lo, bokkut ak ñoom ñooy wayjur, ñu jox ko sëñ Abdoulahi ba mu dër bi.
Est-ce que
Ak sëñ Murtala bi wayjur sëñ Maama Murtala. Kon nga gis ne sëñ bee ko sampal këram ci rakkam, ñam am ca soxna soxna mu jël ko joxaat ay doom.
Joxaat ay doom.
Yëmu ci loolu, sëñ Tuubaa jëlaat doomi boppam jox ko, muy soxna Jóob Mbàkke. Soxna Jóob Mbàkke jóge fi, sëñ Mourou Moussa jëlaat soxna Muslim moom sëñ Tuubaa jox ko. Kon sëñ Daam denc na rakki sëñ Tuubaa ginnaawam mu denc doomi sëñ Tuubaa, dencaat doomi sëñ Tuubaa. Waaw, nga xam ne denc na ñaari doomi sëñ Tuubaa. Loolu moom ci moom rek yaakaar naa ba foo koy dégg. Kon kooku ku sëñ bi boole woon ci boppam la. Ndax liggéey bi nga ko doon bi nga ko doon liggéeyal ci alxuraan. Waaw, kon ba noppi dëkk bii ñu nekk nii dama lim sëñ Tuubaa ko sanc.
Dëkk bii nii.
Waaw, sëñ Tuubaa ko sanc jox ko ko. Sëñ Tuubaa ko sanc jox ko ko. Muy dëkk bu fonk ni mu ko waxee. Ndax bu fekkoon sëñ Ndaam yéemutoon ci sëñ Tuubaa jox ko njaboot gi mu jàngale, waaye waa barsàq ñi, xam nga waa barsàq. Barsàq mooy soxna yi yu tedd yi sëñ Tuubaa yi. Sëriñ Tuubaa dëkkal leen ci kër gi.
Ci kër gi.
Ci kër gi, waaw. Moo tax ab lim ci ñoom fii lañ feeñee jamono.
Allah.
Sëñ Abdou Khadir wax nañ ni fii la gënee àdduna. Sëñ Murtala fii la gënee àdduna.
Est-ce que
Ak ñeneen soxna Jóob Mbàkke, ay doomi sëñ Tuubaa yoo xam ne yu bare bari fii lañ gënee àdduna. Mooy kon sëriñ bi da ko dénkoon këram. Moo tax sëñ Moussa Ka nee na mas naa gis muy wax Cheikh Abdou Mbàkke moom Abdourahmaana tax may féet may wéet fa Rahmaana, ndax fii nay kër ak kër ka ji làmbu ci kër. Ab doo ko tegg ci ma jox na watil wana. Kon day mel ne Loolu wóolu gu nga wóolu moo tax mu jox ko waa këram. Nga jël sa kër koo dégg rek, maanaam wóolu nga ko.
Wóolu nga ko.
Waaw, fii nii fii leen dëkk, fii la leen dëkk lun ñu dëkk ba ñu bëri fii lañ gën a àdduna. Waaw, kon loolu ak jagle la ci moom. Beneen bi mooy dëkk bi itam Sëriñ Tuubaa denc na fi ak njabootam gu ndaw gu bari goo xam ne bi ñuy wàccee liggéey fii la leen denc. Mooy boo demee ci barab yi da nga fa fekk ab lim boo xam ne ay doomi Sëriñ Tuubaa lañ, fii la leen Sëriñ Tuubaa denc, te feneen lañ noppaloo, Sëriñ Tuubaa yebal leen indi leen ci dëkk bi. Boo demee ci barab yi da nga leen fekk. Beneen bi itam mooy Sëriñ Tuubaa bi mu jógee Tuubaa, bi mu jógee Ceyeen Jolof, da doon dem Njaareem ba tollu Tuubaa te wax ne saa borom nee na bu sama bët tegu Tuubaa ak ni mu bëggoon Tuubaa, bëggoon wax Sëriñ Mbàkke Buso ne ko sa kër lay dal. La dox tuuti ne ko su ne Sëriñ Mbàkke Buso saa borom nee na bu ma dal fenn furu kër Abdourahmane. Keroog la ñëw dal ci fii France bi ba bay dem Njaareem nga xam ne jaaru Tuubaa. Loolu di waaw, jaaru Tuubaa. Bis boobu sax ñun dëkk bi bis boobu lañ màggal.
Est-ce que
Nga xam ne kon loolu dafay wax ne ci ndigalu boromam la fi ñëwee ak boobu bi mu jógee ci tukki bi ni mu namee Tuubaa ko suñ ko nga xam ne ni mu bëggee Tuubaa. Waaye nee na suñ borom nee na bu sa bët tegu ci kër bi Tuubaa. Bi mu nee jees ne suñ bi mu nee diis ne suñ Mbàkke bu sa kër lay dal, dox tuuti ne ko saa borom nee na naa dali kër Abdourahmane. Da fi dal jàll ba Njaareem. Naa ne kon fii moom bi fi jaaree daanaka mën nga wax ne ci tund wi fii la mujjee jaar ci fi Tuubaa ba dem ñibbisiwaatee. Dem yàlla na yàlla musal ci lépp loo xam ne nii lu tax ñuy gàkkal seen liggéeyukaay bi.
Amiin yaa rabbi.
Ñu ngi ñaan bu baax a baax di ñaan bu baax sëñ Ibrahima ak sëñ Talla mi.
Amiin yaa rabbi.
Suñ borom defal leen di liggéey, di ñaan ak njaboot gépp. Suñ borom defal ñu tawfeex, ñaan mu defal màggal bu xéewale te ci mucc. Te ñaan yàlla daal tawat ji jaare fi jàtt ak sëñ Tuubaa.
Jërëjëf sëñ Fallou moom sëñ Mahmoudan moom sëñ Daam Abdourahmane Lo. Kon moom lañ sekkaloon tey waxtaan gi ñu xamal ñu góor yàlla bu mag boobu nga xamante ne ni alxuraan rek moom moo doonoon yitteem, tabaarakallaahu. Kon ñu ngi woon ci seen programme Grand Magal de Touba édition 2020. Kon ñu ngi woon fii ci Ndaam, Daara Alimul Xabir.
18 safar, màggal gu mag.
Bismillah fii niin ak daara yàllaaw sawi baqa abin bi fiika yàllaaw.